Barakaatu mbokk, ñu leen ci rawat ñaan leen jàmm ñu ci Asrar TV. Tey la mercredi 5 février 2025, ñu ci xibaar dañ koy door rek ki nga xamante ni si nekk mooy Ahmed Ndiaye, moom mi naroon a faatu kii di yaay Ousmane Sonko, nga xam ne daal mën ay menaces de mort la doon def ak i saaga. Moom nag fa mu ko wér rek mooy ne dafa tàggale ko woon ak sagoom, waaye daal li ko métti Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko dafa tëj lii di entreprise bi mu daan liggéeyee muy Ecotra, tekki ko moom sax di Abdoulaye Sylla. Moom daal lii daal la laytoo. Moom Ahmed Ndiaye nag mi ngi ci loxo way takk der yi ba tey, ñuy gën a xuutal enquête bi, ndax bañ ko jàppee am na beneen complice bu jàpp. Wàllum trafic de drogue lañu waxtaanee, ñu ne police bu Sicap Mbao jàpp na ñaari ressortissants yoo xamante ne ci daal fële ca Sierra Leone nañ fekk baax. Ñu ne dañu leen a arrêté, bi leen arrêté nag ñi ngi fekk ci ñoom lu toll ci 75 kepa yoo xamante ne ci daal de drogue la, nga xam ne ci daal ñi ngi leen jàpp. Ñi leen jàpp ñooy waa police. Ñu ne ñaari jeune lañ yoo xamante ne ci daal ñoo kenn ki mi ngi am 24 ans, kenn ki mi nga am 26 ans. Ñu ne daal police bu Sicap Mbao ñoom ñu leen jàpp, ñu ne daal war nañ leen yóbbu fële ca tribunal bu Guédiawaye ak Pikine. Xamante ne si nag mooy Amadou Ba nag nekkoon fi premier ministre, ginnaaw ba nga xamante ne si nag procureur bi sàkku ñu dindi lii di immunité parlementaire am, ñii di waa parti noonu tey doon na dajaloo di ko jàppale, maanaam di ko tubayul daal ba loolu du mën a nekk. Am na xibaar boobu sax danañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatu, waaye daal moom ginnaaw bi nga xam ne yëg nañ ne procureur bi daal sàkku na lool ci assemblée nationale nag, ci lañ jug di ko tubayul. Xamante ne si nag mooy Pimpi, ku ko xam-xam ko ci wetu Siteu, moom nag da doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw doon ko teg ci kii di Balla Gaye numéro 2, doomu Géejawaay bi, ginnaaw bi nga xam ne mook Siteu war nañoo bëre. Moom nag ginnaaw ba mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kii di baayam, teg ko ci deram moom Balla Gaye numéro 2, ci la ko porte plainte woon. Moom nag Pimpi biñ ko convoqué demul woon, waaye gendarmerie fexe na ba jàpp ko. Biñ ko jàppee nag, ginnaaw bi ci lañ convoqué Balla Gaye numéro 2. Moom nag Balla Gaye la ma xam la nag mooy kii di Pimpi day jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci baayam mi nga xam ne génn na àdduna. Waaye nag ginnaaw ba nag Balla Gaye numéro 2 jéggal na ko ci ndimbalu kii di Abdou Aziz Ndiaye ak kii di Max Mbargane. Ñoo daal ñu ci dox ay tànki jàmm daal, waaye bu nekkutoon loolu kon tey jii kii di Pimpi ma nga ca ndungu sin. Ginnaaw ba nga xamante ne si daal moom dox nañ ci ay jéego yu rafet rafetu kii di Abdou Aziz Ndiaye ak kii di Max Mbargane, ndax Balla Gaye numéro 2 kàddu yi nga xam ne Pimpi doon na ko yëkkati doon na lu diis ci moom. De drogue la ñu waxtaanee, ñu ne police bu Sicap Mbao nag jàpp na ñaari doomu Sierra Leone ñoo xam ne daal ay ressortissants lan. Ñu ne nag arrêté nañ leen fële ca boori Sicap Mbao. Ñu ne daal ñi ngi yoroon drogue bi nga xamante ne si daal moom drogue bu fort la. Ñu ne 75 kepa daal lañ leen jàppee. Ñu ne daal ñoom jeunes yooyu noonu toll nañ ci ñaar, waaye daal seeni at taxu ko bari, ndax kenn ki mi ngi am, ñu ne AB mi ngi am 24 ans, ñu ne SM mi ngi am 26 ans. Ñu ne daal war nañ leen a defeere fële ca parquet tribunal grande instance de Pikine Guédiawaye. Li nga xam mooy Donald Trump rek, moom nag ginnaaw bi nga xam ne waxoon na ne ñi nga xam ne dañuy dugg ci réew ma te nañ fay duggee neexu ko, neexul waa Amérique, mu ne daal kaso ba la ñuy tuddee Guantanamo tam mu métti loolu, mu ne dana fa dugal 30 000 personnes yoo xamante ni sax war nañ fa dugg. Ñu ne premier vol bi nag dem na tey jii nii. Ñi xamle loolu nag ñoom ñooy waa IGFM. Ñu ne daal premier vol ba dem na. Mbokk ñu ngi leen jaajëfal, dana ñëw ci yeneen xibaar. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé. Asalaamaaleykum.